Si biir taxaw ci Sénégalais yi. Xam nga ne Adama muy dof la, kii wérul. Mais boobu dama ko rëccu, Seex bi, barki Serigne Babacar Sy.
Mais ci l'instant bi nga ko réccu wala après ay fan?
Ah Non, ba ma paree, ba ma koy def booba gisuma lu dul Sénégalais yi gis dëgg bi rek. Mais ba ma paree yow, li ma jot ci ay message, li ma jot ci ay appel, li ma jot, non, ku dul kilifa diine woona ma, ñëpp ma jaxasoo. Boobu ba tey nag bu ma xalaatee loolu rek, waaw, loolu moom rek laay rëccu sama àdduna. Mais bu weesoo loolu moom aw ma lu may rëccu.
Mais jamono boobu nga xam ne yow génnee nga li war a génn.
Koy yow del jaar ci koy yi, amoo yar, ku ñàkk teggin nga, doo warmaal koy, doo warmaal baño, doo warmaal lëf. Loo war a wax ci digg bi ngay jaar. Waxal sama koy yi, tudd ko boo ko waree tudd, boo waree jaar ci data tudd ko, boo waree wax lëf wax ko. Sëñ bi amook daray màqaama, sa lépp lëf laa koy.
Waaye xam nga tey dama la invité, dama la war a jox cër ak respect.
Waaw, non, waxal koy, garaawul.
Bu fekkee suma live lu ma neex laay wax, mais nit boo ko invité da nga koy jox cër. Man loolu laa xam ci professionnalisme.
Waaw, loolu dëgg la.
Léegi jamono bi nga xamee ne li war a génn génn na, jamono boobu noo ko doon dundee, stress bi?
SOS bi dégg li ma la wax, man daaw ma tëdd, man ay 4 heures 5 heures laay tëdd. Mais booba dama xoolal, booba damaa teel a tëdd. Barke Sëriñ Babacar, booba Cheikh Ahmed ba ma pare laa bay pare teel a tëdd boo xam ne appel yeeg coow li moo tax ma tëdd, mais mënumaa nelaw, maa ngi tëdd waaye du parce que 11 heures laa nelaw, 11 heures ci suba, te maa ngi tëdd 23 heures. Jamono boobu dara neexul woon.
Ok.
Laa ilaaha illallaah, 32 000 personnes, 32 000 woo leen ba nu ñëw. Boo nga boole ñi nga xam ne dañuy seetaan te abonné wul. Non sëñ bi, maa ngi tëdd, bu ma tëddee ba mu yàgg rek wëlbatiku. Tànn man lu ma def nii, tëddaat wëlbatiku, fexe man ne dañ may ruux ay paaka. Nelaw mënu ma ko def, barke Sëriñ Babacar Sy. Man di man foo ma fekk maa ngi ci internet bi, mais booba 23 heures kay xaw ma 10 heures laa def live ba ma pare. Damaa fay téléphone bi ne xaaral ma jéem a nelaw, ndax xam naa lii moom du jur jàmm.
Mais après par temps ngay dem muy soulagé wu, ngay dem ba miin.
Par temps muy soulagé wu. Mais nag Sénégal yi dañoo am coopération. Ñoom xam na ni nit ki li mu def, li nu ko tuumaal moo tax mu def ko, mais moom nekkul loo xam ne nii moom la bëgg a def. Léegi ñu si bëri nag dañ lay yërëm ci yoonu, ñu si bëri dañ lay jàppale, dañuy ànd la soutenir. Xam nga li ma la wax, ñu bëri duñ la soutenir, mais ñu bëri dañ lay soutenir parce que sénégalais moom noonu la mel. Moom noonu la mel. Par saa yi boo kiiyee rek mu xam ne lii metti na, da ciy taxaw, comprendre nga? Waaw, mais daal jamono jooju moom si Ahmed wexoon na xat. Sama yaay ma njëkk a woo vocal.
Ah, daf ko yëg wala daf ko gis?
Yii moom kay ba mu yëgee affaire yi, ba mu gis, man kay xaw ma daf ko gis, xaw ma daf ko yëg. Man maa kay waa yow waa da wulu woo ba nii ñu ni da ngaa zoomé gu ji laay. Ah bon, ma ne ko ah yaay, man de nii la demee ak nii, wax ko la fa ne. Yow yaay doomu xëj doomu yaakaar ma ne ko ah yaay nag bu lox loolu, damaa juum rek Yàlla.
Léegi jamono boobu gëmuloo woon ne peut-être ña nga daan génnee seen taate moo tax Yàlla fay la loolu, wala da nga jàpp ne da nga juum rek?
Mukk, dama juum rek, maanaam man maa ko def yi fu def. Yàlla du fay nit ci loo xam ne nii da nga ko doon def mu la koy fay ci lu bon.
Ok.
Bu doon loolu dee naa di. Man fii def naa fa lu ne, ba tey maa ngi dund ànd ak force.
Mais da nga gëm ne Malick daf la tuumaal, daf la wax lu bon, moo tax nga bëgg ko plainte.
Def ma damaa tudd. Waaw.
Yow gisuloo ne mérito nga plainte wala yow kenn warul laa plainte?
Man war na, man ku ma bëgg a pelante nag ma pelante.
Non, non, pas bëgg.
Boo ma
Non, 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 question bi du ku la bëgg a plainte.
Waaw.
Yow li la Malick def yow ba nga ne ba nga gëm ne da nga am droit ci plainte ko tama ànd ceeg yow nag.
Waaw. Waaw.
Yow gëmoo ne am na yeneen doomu aadama yu am droit plainte la?
Am nan droit def ko. Waaw, bien sûr, bari na.
Kan nga foog ne war na laa mën a plainte? Yaa ko tooñ ba nga xam ne yow tooñ yaa ko tooñ.
Man kay xaw ma ko. Man ñi ma tooñ bariwul de. Dinaa di génne nag, dinaa def ay affaire.
Mais lépp loo xam ne nii def man xam nga ci lan la man ma wooy. Lii waroo ko photo di waroo koo tax di wax ci moom, waroo daw ci nangam, mais lépp loo xam ne nii am naa ko fii sama téléphone bi. Sénégal ko jóge. Xam naa ki ma ko yónnee, xam naa fan la jóge, xam naa nu mu demee, xam naa kan la, xam naa kan moo ko def. Man lépp man mentalité laay demal te du ma sosal nit. Comme ni ma Malick def nii du ma ko def. Man ku ma ne la kaay 22 heures da ngay ñëw far force ndax am naa lu ma yore. Bokkul de. Ñaari kaay yu bokkul la.
Soo déggee histoire mère Bëgg Fàllu, lan ngay sentir?
Waaw. Ba mère Bëgg Fàllu nag ñu bëri ciy juum. Dèjà yow dégg naa la nga ne moo rey mère Bëgg Fàllu. Mère Bëgg Fàllu yi Kër Massar deewul. Sëñ bi bala ngaa waxati da ngay jàng information, bul topp xët-xët yi rek. Ñu naan la Adamo nangam nga nekk noonu Adamo, ñu naan la dégg naa moo rey mère bi. Ku dëkk Kër Massar xam na ne mère Bëgg Fàllu yàlla na Yàlla guddal fanam, mu nga Kër Massar fa muy jaayee ca marché ba. Bala ngaa waxati da ngay tey musuma rey nit ci gaaban.
Non, dama lay laaj pour nga leeral, man waxuma, suma question mooy.
Waaw. Non, loolu daan nga ko wax ay temps moo tax ma lay corriger.
Non, man tey damay laaj. Laaj rek laay def, man xaw ma.
Waa kay léegi waa kay mère Bëgg Fàllu.
Suma question mooy yow Adamo, boo déggee turu mère Fallou, yow lan ngay sentir?
Waaw.
Li mooy suma question.
Waaw, li may sentir mère Bëgg Fàllu dafa jël mère Bëgg Fàllu da doon jël benn vidéo doon ko yónnee jëkkëram. Mère Bëgg Fàllu juum yónnee ko ca groupe famille ba. Au lieu mu des ci waa famille bi, waa famille bi ñëw tas ko. Ba nu ko tasee ñu koy yónnee ba yegsi ci man, ma contacté mère Bëgg Fàllu, contacté ay doomam. Rumeur yi bëri du man maa bëgg a def live de, déedéet. Doomam ji jigéen moo ne ma taalal live bi ñun ñu ñëw leeral wax ni mu demee. Lii moo waral live ba. Nekkul ne man maa ne salaamaaleykum ñëw leen damay kaa mère Bëgg Fàllu, déedéet. Ay doomam ñoo choisir loolu, choisir dugg ci live bi. Loolu laa lay nettali.
Ok, tontu boobu leer na.
Leer na.
Kontaan naa ci loolu. Wally Seck, sa diggante ak moom kañ la commencé ak fan la la toll ak lan ngeen sekk?
Wally sama xarit la. Wally sama diggante ak moom mi ngi nekk 2010 2011 jamonoy Torino ba muy way kooba yi. Am na vidéo yoo xamante ni bu ma duggee sama Facebook bu ma la ko wanee da nga naan kii du Adamo. Man ak moo wa taxaw muy fecc may fecc. Wally dama ko yàgg a dooleel, du ko yàgg di ko supporté, ndax ku jara jàppale la te ku jara yërëm la te nit ku baax la. Sama waay la, sama xarit la, sama artiste la. Man dama ko bëgg trop. Waaw, te mu xam loolu. Waaw, man ak moom beneen affaire la, wax dëgg Yàlla.
Xamoon nga digganteem ak i rakkam yi ni mu leen bëggee, digganteem ak magam yi ni mu leen bëggee, est-ce que xam nga Wally ni mu doonee famille oriental, maanaam ni mu bëggee njaboot, xam nga ko ci moom bi ngay sekk ak moom?
Waaw, nit mënoo ko bëgg te doo ko xam.
Dëgg la.
Wally bala nga koo xam danga koy jàng. Nit du ñëw rek nga gis ma riirandoo mi comme booy Sonko yi ñuy def. Ousmane Sonko, Sonko moo fi ne Sonko, koo ci laaj Sonko lu mu fi def du la ko wax. Ban idée la am xamu ko. Parce que gars yi leen yóbbaale. Man dama jàng ak Wally, nekk ak moom, toog ak moom, waxtaan ak moom, añandoo ak moom, reerandoo ak moom, ànd ak moom. Jàng ko xam ko. Ñépp la bëgg famille bi, ñépp la yaatal, ñépp la bëgg a dimbali, te mi ngi koy def. Lu mu mën ci famille bi rek da koy def, ndax noonu la ko Yàlla bindee. Dafa bëgg mbokk, bëgg famille. Mais famille bi ci boppam ñoo am ñu foo ak ñu soxor. Noonu la demee.
Maanaam famille Wally Seck moo am ñu ko iñaanee, am ñu foo.
Bëgguñu Wally. Mapenda Seck ci la bokk, bëggul Wally. Ousmane Seck ci la bokk, bëggul Wally. Ñoom ñëpp dañ ko bañ.
Kéba Seck nag.
Di jël seeni doom. Kéba non, Kéba moom wax dëgg Yàlla xawma da, mais ñaar ñii Ousmane Seck, Mapenda Seck kenn gënu koo bon. Mapenda Seck ba tey nii ma lay waxee nii, Papa Thione génn na àdduna, demul jaale ji. Ba tey nii jàkkaarlowul jaaga ne ko maa ngi lay jaale Papa Thione, ba ni jaaga di génne àdduna moom Mapenda Seck.
Mais Mapenda kan lay jaale Thione Seck?
Jaaga.
Mais kon jaaga war na jaale ji Mapenda Seck parce que mook Thione bokk ndey ak baay.
Déedéet, bu nit génnee àdduna, bu fekkee Papa Thione dafa génn àdduna, dafa war a dem comme ni moromam yi demee jaale ji. Mais jaalewul. Xoolal, Xewu Aliou Seck ñëwuñu. Fii Assane Ndiaye moo fi nekk. Mooy papa ci Waly, moo taxawa Waly, moo bëgg njabootu jaaga ak papa Thione. Waaw, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ok.
Lii ngay wax ni Wally moo la yónni nga wax ko wala?
Yónneewu ma ma wax ko, dama koo xam, maîtriser ko, li yàgg naa koo wax. Man kenn du ma yónni, du ma ko nuy yónni, Cheikh Ahmed. Man amul mbindeef bu mën a taxaw ne ma dama lay yónni pour ngay wax.
Mais famille
Amul.
Gis nga ne famille jàmbur war nga ci mun a xuus comme ni nga ci xuusee nii.
Sama yónnewul ci famille jàmmoor, dama ne la lépp luy ñëw man pour dal ci Waly, pare naa pour ang loolu taxaw. Ousmane Seck bu amoon cëru kilifa du toog ci ay télé di tarala yi naan ay Waly waaw man duma topp ci ginnaaw Waly, may nan ay sa rasul, yëgaluma ko, defuma ko nangam nangam. Parce que est-ce que question bi mooy est-ce que yow Ousmane Seck amoon nga taxawaay bu rafet ci famille bi? Ban cër nga am ak ban gëdd? Ndax yëgoon nga famille bi bu baax ban war laa mën a wax seeni affaire? Nan arrêté. Waly dafa ñàkk papaam bu yàggul, ñàkk yaayam bu yàggul. Nan ko may jàmm, ñu may ko ndox mu sedd. Danoo soxor iñaan. Déggoon Ousmane Seck ku bon la, ku soxor la, mais wanul ci Wally Ballago Seck dara. Fii laa yem. Man xam naa la ci famille bi Cheikh Ahmed, bu ma waxee damaa war a wax. Kenn du ma woo nag ne ma ni nga waxee baaxul, parce que man xam naa li may wax. Dama xam famille bi, xam ñëpp. Barke Serigne Babacar Sy.
Léegi ma laaj la.
Waaw.
Ndax foog nga ne sagal nga Wally toog ci internet xas baayam?
Ah.
Ndax yow jàpp nga ne sagal nga Wally Seck la fekk nga toog ci internet xas baayu Wally Ousmane ou baayam la ma benn baayam la.
Waaw, Mais du bàyyi bu baax.
Non.
Ousmane Seck ku bon la, ku soxor la.
Même ma laaj suma question mooy
Laajal sa question.
Ndax jàpp nga ne yow en tant que rakk ci Wally, en tant que soppeem, gëm nga ne c'est normal nga toog ci internet xas ñaari baayam? Gëm nga ne c'est normal?
Waaw kay, loolu Wally la engagé moom nu mu koy gisee, mais man ni ma ko gisee ak ni ma ko jàppee, gis naa dëgg yu ma war a wax, wax naa ko. Bu ma ci Wally meree baax na, bu ma ci jàppee c'est bon, mais man maa gis ay dëgg yu ma war a wax, ma wax ko. Xooluma ci Wally, laajuma ko affaire, soxlawuma ko, damay wax rek.
Ok, beneen bi mooy Wally ni mu mel ak Momy, ku ko xam-xam ko, Momy feebar nekk ci situation, jullit yëpp di ko ñaanal. Yow nga taal sa live, la nga wax mënuma cee jaar, nga tudd la ko dal, fam ko dalee, nam ko dalee ci magu Wally, ci situation bi nga xam ne baayam gaañu na, mu nekk ci naxar, nga toog ci internet, yow ñëpp yow la ñuy seetaan fii, moom yaa fi xew.
Dëgg la.
Man mi yaay suma boos.
Waaw.
Léegi nga war a tiim soxna Momy, tudd la ko jot ak nam ko jotee. Gisoo ne blessé nga Wally ci xol?
Waaw, mais dama ne loolu erreur la, erreur de communication ñëpp lay dal. Man maa génn ma wax, mënoon naa yem ni salaamaaleykum gars yi, soxna Momy génn na àdduna, sur nangam nañ koy denc, nee la génnee àdduna ba ñu tudd ay feebar.
Ndeysaan.
Man loolu man maa ko def, sama erreur bu bopp la. Toog naa jéggalu, jéggalu naa Wally, te Wally amul lu ma jàppal. Tey sama digganteeg moom tey la gën a neex, tey laa gën a kontaan ci moom, mu gën a bëgg ci man.
Mais man
Erreur day am. Kuy communiquer yow yaay juum ci communication.
Ñu bëri denn biñ déggee nga wax feebari Momy bi, dañoo feebar, ñoom dañoo jooy ba sonn.
Waaw, léegi
Gisoo ne gis, baal ma ma laajte, gisoo ne bi nga jéggaloo Wally xam ne juum nga, mënoon ngaa taxaw jéggalu jigéen ñi, jéggalu askanu Sénégal, parce que li nga tuddoon dafa sensible?
Maanaam dopo ne parliamo però. Ok, man aw ma benn jigéen bu may jéggalu. Aw ma benn jigéen bu may waxal.
Ok.
Jigéen gu fi def loo fi warta def, yaa ko def. Man aw ma ku may jéggalu ndax tooñu ma kenn. Xam nga kan moo tooñ boppam? Ki toog ci néegam filmer ay taatam.
Non, eggaguma foofu de. Question bi mooy, non, Non, question bi mooy Le fait que soxna Momy di jigéen, nga tudd ay cëram yi ñu dagg, maanaam ñaaw boobu mu ñaaw ci cëru jigéen.
Question bi mooy? Waaw. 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 Waaw.
Yow xam nga ne da nga juum, nangu nga ne da nga juum, jéggalu nga Wally, te Wally jéggalu la ndax xol bi moom lu mu ko digal mu def.
Noonu la mel, waaw.
Mais yow gisoo ne da nga waroon a jéggalu jigéenu Sénégal en tant que jigéen, cër yi nga tudd ne den koo dagg, gisoo loolu?
Aw ma benn jigéen bu may jéggalu. Ñi ma tooñ laa jéggalu ak ñi ma séqal, pare naa ci.
Question bi leer na.
Waaw.
Léegi gisuloo ne sa taxawin ci Wally
Waaw.
ak ni nga ko bëggee ak ni mu la sagalee ci wéyam,
Waaw.
ni Maanaam schedule Wally, programme am ni mu xate. Nga takk jabar woowagut la rek nga mere ko ba saboote dem màkk gam dem màkk ak bañ ko doon filmer. Loolu tam ci njuumte yi la wala yaa tey?
Waaw, loolu tamit erreur la, parce que man maay mer di mere ay nit di wax, sama xol tàng, may wax ba tuddaale ko ci. Moom mënoon naa communiquer bañ koo tudd, mënoon naa ko cee bañ a boole problème bi, mënoon naa ko cee génnee ak bañ ko cee tudd. Loolu sama erreur de communication la. Foofu tamit maa fa juum. Maa dem ba Allemagne fekk ko mu toog, ma ne ko président, jox ma loxo, mu jox ma loxo, ma ne ko téyel ngëbal bësal, maa ngi lay jéggalu ndax maa la tooñ, parce que wax naa loo xam ne nii waruma ko woon a wax. Te Wally man sama kilifa la. Yenn kàddu yi warut a jóg di jëm ci moom. Dama war a taxaw comme nin ma xamee woon. Ku laal ma daxaar ndeyam, ku tudd ma ñaf ndeyam, ku laal ma téegal ndeyam. Lii mooy sama rôle ci Wally. Mais waruma di wax ay kàddu yu ñaaw wala nit di ma ko xamee muy jëm ci Wally. Bu boobaa sax damay des Faramareen yi mën nañoo jàpp seen xel mën na ñaaw, parce que ñu bari bu ñu amee fit défendre Wally Ballago Seck ci mën nañ ko gisee. Kon man fa ma nekkoon dama faa war a nekkaat, mais waruma ay ñun diñu ree ndax ñu doon am ay concurrence yu bari. Moo tax ma jox ko loxo jéggalu.
Mais beneen bi tamit ci Amady Badiane ni meloon ak Wally ak position bi nga ci taxee bi problème amee, loolu tam yaa tey wala erreur la?
Dëgg la, mooy li ma jotee woon ak Amady.
Waaw, loolu yaa tey wala erreur?
Loolu non, loolu lu ma def la, maa ngi ko loolu lu ma def la. Erreur bi ma def mooy audio yu ma génnee.
Adamo, erreur yaa ngi bëri de.
Waaw, erreur bi ma def mooy dama wax ak Amady, jël ay audio yu génnee ko te waruma woon a def loolu.
Ndeysaan, ak Amady ni mu la bëggee woon ak fi mu la fekk.
Parce que Amady, déglu ma rek, Amady daf ma jiwul loolu moo tax. Sama nit la. Amady nag moom xoolal.
Dalaa bëggoon de, yàgg na laa faral de. Amady yàgg na laa faral de.
Waaw, may ma ma ñëw rek. Amady bu ma bëggee Wally nekk ak Wally, Yàlla ak moom a tax su ma amee accès ci Wally. Amady moo ma njëkk a defal vidéo, yónnee ma ko ci Wally Ballago Seck, ne ma gannaaw xàjjal, mu ne ma boy bi dina la wayal lu neex parce que gis na ni ngay taxaw ak ni nga koy liggéey. Amady saa yu ñëwee Europe, waaw, saa yu ñëwee Europe Amady Badiane ñooy toog matin ak soir.
Moom Amady moo la defal lii. Ndeysaan.
Amady ñooy ànd ci restaurant yi, Amady ñooy ànd dem ci négoce yi, Amady ñooy ànd. Mais erreur bu amee erreur am na. Barki démb rek ñi ngi wax téléphone, maa ngi naan ko maa ngi koy jéggaluwaat sax ci téléphone bi, parce que loolu moom moo ma war. Amady sama grand frère la. Amady lu mënoon a jotee ci àdduna bi sax, man waroon naa génn wax saa ma génnee audio, saa ma jéem a def dara. Loolu man maa ko def, sama erreur la.
Non, mais problème bi mooy Amady daf la yàgg a faral biir Raamdaan.
Dëgg la, dëgg la, kenn la ci man.
Yàgg la taxaw ba Wally woy la, mais ni nga uññee suturaam, dégg naa dafa métti woon jaaga ba muy waaj a génn àdduna sax, loolu daf ko doon naqar.
Billaahi, dëgg la. Non, woo dan ma woo. Wally jaaga dafa yónnee pour ñu woo ma.
Ndeysaan.
Waaw, dafa yónnee.
Mais tey nan ngay comprendre ne Wally Seck sa erreur yi ci moom nga tey léegi nii xas nga ñaari papa nga ne yaa tey bii du erreur.
Waaw, non, boobu maa tey, boobu moom du erreur, danoo bon.
D'accord, mais magam di xaritam gaañu nga tudd cëram yiñ dagg ak yépp mu ñaaw, boobu erreur la benn.
Loolu erreur de communication la.
Ñaareel ba mu dem Màkka di aji, xelam dem ci yaayam bay jooy, nga saboté loolu, saboté ko, boobu tam erreur la.
Waaw, erreur la,
Biir Raamdaan 30 ans de carrière Thione Seck yi ñi ànd ak moom nga génne audio yi, xam nga def yu bari, loolu tam erreur la.
erreur la.
Nga loolu naqari yaayam mu si lalu feebar mu dem ba woo la méttit ko, loolu tam erreur la.
Waaw,
Donc Wally nan la lay xoole erreur yu bari yi ci yaayam, ci sëram, ci liggéeyam, ci lépp, nu mu lay xoole?
erreur yu bëri, erreur yu bëri. Wally Seck wàllu yu la. Wally du gis nit. Wally xol bi Seydina déggoo Wally Ibrahima Xalilulaay la tudd. Tuddul Wally de, Serigne Ibrahima la tudd, Xalilulaay. Nit ku baax la.
Ndeysaan.
Wally du jàppal nit dara ak loo mën a def ci àdduna bi, soo ko jéggaloo dina la jéggal. Xol bu rafet la. Bu doon Wally, bu doon déglu ma rek, bu doon Wally noonu la mel.
Adamo, xamoo Wally.
Wuy ma, kon Wally bu doon noonu nga mel comme ni nga koy xalaate yow, kon du liggéey ak ñu bëri, ñu bëri. Wally du liggéey ak ñoom.
Gëmoo ne Wally Seck artiste bi dina maslaak ñëpp pour intérêt artiste, waaye Wally en tant que personne am na fu ko nit di toll dootul la ñeme ba àdduna tukki.
Waaw,
Gëmoo loolu?
déedéet, melul noonu.
Ok, kon Wally lu ko xelam mi digal rek mu def.
Barki Serigne Babacar Non, Wally melul noonu. Wally amul kuy toog naan ko del defal nii, doxaleeg nit nii, nangam nangam. Barki Serigne Babacar Si, Wally melul noonu. Man kay waxtaan bi du neex ba nga dëkkal Wally foo xam ne man maa la Wally maa ko gën a xam, di ko fréquenté, xam ko bu baax.
Non, man dëkkaluma ko, damay laajte rek.
Melul noonu, melul noonu.
Maanaam damay man tey dama taxawee laajte, xam nga man xaw ma.
Waaw,
Man damay laajte, man aw ma droit dëkkal Wally fu bon nii fu baax.
Wally melul noonu.
Mais dama ne Wally ñaari personnage la.
Waaw,
Wally baayu ndee la ak Wally chanteur artiste bi.
waaw, waaw,
Artiste bi luy doxal promotion da ciy nekk.
dëgg la.
Mais gisoo ne Wally nit ki nga xam ne he's very family oriented. Ku def magam la nga ko def, méttital yaayam na nga ko méttitalee, tas groupe bi na nga ko tasee, mu dem màkk nga saboote ko, Wally boobu dina am réserve envers Adamo.
Waaw, du am réserve parce que yow sa wax yi ngay wax sa wax may ma ma ñëw rek, déglu ma wax la rek, déglul ma wax la.
Léegi lan moo tax nga may ko nga jox ko 500 000 ci anniversaire am, mu ne la lii neex na waaye réglé rek?
Yow sa wax yi ngay wax maanaam waxu saytaane non may ma ñëw, non, waxu saytaane ngay wax ak jaxase nit ay nit.
Non, damay laajte rek, amul mer, maa ngi jégalu, damay laajte rek.
Sama may ma ñëw, non damay may ma daaneel sama digganteeg Waly, man ak Waly ba àjjana fo man ak Waly moom nit mënuñoo jaxase, kooku man leer na ma, man xam naa loolu, kenn mënuñoo jaxase.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Beneen bi ci tegu mooy soo dee wax comme si que di tudd yaayam, yaa ngi koy répété sànq ba tey, di waxaat di insister ci moom yi, parce que laaj nga ko trois fois di ci insister, day mel ne da ngay jaxase nit ki, da ngay jël Adamo di ko jaxaseeg Waly. Xam nga dara jàng ko, déglu ma rek, non mayu ma ñëw, mayu ma ñëw rek.
Non, même pas, damay laajte rek.
Yow da ngay wax ci communication ne da nga cee ay, man may jëli communication, man duma Kaliphone, bokkuma Kaliphone bi ngay piégé di ko insister ci benn affaire. Laaj nga ma foofu, ma ne la samay erreur la, jéggalu naa ñi may jéggalu, jeex na. Mais bu ci topp di insister ci yaayam bi nga xam ne nii mi ngi tëdd yow mal xiyaam, ñu war koo ñaanal Yàlla mu saral ay yaxam teewee ji àjjana. Magam ji ba mu wëjee Yàlla tamit yàggul, ñu ñaanal ko mu seral ay yaxam. Nga topp ci bii mooy troisième fois nga ciy insister, bëgguma ma doon quatrième fois nag. La ma war a wax wax naa ko ci, jeex na, nan jàll ci beneen point. Waaw,
Non, du yow yaay jàll. Yow am nga droit su ma la laajee, bu la neexee nga ne ma tontu woo ma, mais man maay seet fi ma neex ma laaj ko, ak li ma neex ma laajte, ak fu ma neex ma avancé.
ok, waaw waaw waaw.
Yow nag am nga droit, bu la neexee nga ne ma tontu ma, parce que laaj ak tontu rek la ñu sekk, méttiwul. Am nga droit bañ a tontu, am nga droit tontu, mais gisoo ne loolu tax na ba bi Wally amee anniversaire nga yónnee 500 000, mu yëkkati ko ba àdduna yëpp daje, mu ne la lii neex na waaye réglé rek. Loolu communication Wally boobu loo ci déggee?
Dara, jàmm rek, sama grand frère la, war na maa wax, war na maa yedd comme ni may ñeneen di yegge. Su ma waxee rek leen dama koy jëlee comme grand frère, damaa war a régler parce que man tamit li ma fi def bëri na te yemu ma wax na dëgg, lu mu war a wax rek la wax, merewuma ko ci, defuma ko ci dara. Man Waly chaque jour damay kontaan ci moom, damay bëgg ci moom, lu ma wax baax na, lu ma wax neex na, parce que man maa bëgg Waly. Waly maanaam man kenn la ci man, lépp loo xam ne nii may woo, bu ma woo Gaynde Macky, bu ma woo maa ngi live Gaynde Macky, bu dee yaa ngi may dégg, bu ma woo. Waaw, ah Waly lépp loo xam ne wax na ko Adamo da ko war a wax, man rakkam laa. Lépp loo xam ne Adamo wax na ko mu jëm ci Waly, bu jéggalu di am, man Adamo may génn jéggalu Waly ndax sama kilifa la. Point, jeex na. Fii amul dara lu ñu fiy jaxase ak lu ñu fiy wax, lii mooy wax ji.
Beneen bi, yow soo amee xarit mu joteeg nit, da ngay def vidéo di attaquer kam joteel, wala yow doo wax ci koo xamul?
Ah. Ku laal Waly Seck ci Sénégal mu ubbi sa lëfal ndey ak koo mën a doon.
Non, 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 pas Wally. Su doon Wally damay préciser ci Wally. Li may laajte mooy yow Adamo, su la Yàlla boolee ak nit nga xaritoog moom, nit kooku su jotee keneen, waxuma keneen wax ci moom de, loolu du laajte bi.
Waaw.
Nit ki jotee ak keneen, yow da nga ciy ñëw saaga kam joteel, xas kam joteel, taf ko, wala da ngay màndu déglu ba xam
Ah ah. Damay maanu déglu ba xam.
jëf ji?
Bu fekkente ne samay nit lañu, nga jekki man samay nit yi ma am yépp kenn du leen tooñ, ñoom ñooy tooñ, kenn du leen, kenn duñ tooñ kenn, nit ñi leen di tooñ. Waly dañ koy tooñ.
Nga ne sa nit ñi ñooy tooñ wala da nga juum?
Non, dañ leen di tooñ.
Ah, da nga juum ci wax ji.
Waly dañ koy tooñ, Viviane dañ koy tooñ, samay xarit yu bari dañ leen di tooñ. Ñooñu ñëpp nag ku leen ci laal damay génn dal seen kaw.
Malick Naar, Doro Gueye.
Yow waaw, ñoom ñëpp samay xarit lan. Yow mii dugg nga ci Viviane, dugg ci Doro Gaye, yow mii sa yónnewul ci ay cas. Chaque jour nga toog fii yàq deru Viviane Ndour, yàq deru Mia Guissé.
Yaa ngi mode défense de wala mode tontu laajte nga fi ñëwee? Damay laajte.
Non, moo tontu laajte, mais yow tamit faaw ñu lay xasaale ndax yow ci li ngay wax nii ci la bokk, maanaam question yi dañ ci am lu bëri, mais comme que man la invité bi moo tax ma noppi.
Non, may naa la loolu, may naa la mode défense nga mën a échauffé wu, parce que peut-être laajte nga bëri, xam nga laajte dafa teeng, dafa xeer, parce que lii histoire dina ko bind.
Ok, waaw, demal demal demal.
Mën nga naan léegi jëf jël lan la la def ba nga xëy rek wax ci moom? Lim joteeg Malick Naar moo tax wala da ngeen jëflante mu tooñ la?
Jëf dama ne ko jëf joxeel bàyyi na di dem Amérique. Yaa ngi dégg? Jëf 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 yàggul Amérique. Malick Naar ko jiitu Amérique.
Adamo, question bi du yàgg na wala yàggul. Question bi mooy yow Adamo, lan la la jëf jël def ba nga wax ko li nga ko wax? Li mooy question bi.
Defuma dara, samay nit la laal, te boo laalee sama nit damay téegal sa ndey. Loolu koy wax naa ko.
Foofu baax na. Benn ñaareel bi, Ndoy mi nekk New York, xamuloo ko, musuloo ko gis, nga taf ko wax ko keteme daf la def dara.
Xanaa loolu leer na. Kuy ndooy?
Ndoy gis nga, xamoo ko sax.
Kan mooy ndooy? Xaw ma ndooy de.
Ok, kon yow ku képp ku jotee ak Malick Naar rek da nga koy taf saaga ko.
Non, ku mu jot Malick Naar ku dugg ci ay 18 muy sama xarit. Xam moom sama xarit la, sama waay la. Képp su koo xam ne nii tooñ na ko, du ko jéem a suruxal wala di ko jéem a daaneel wala di yàq sëyam, moom ak Amina Poté, dinaa génn téegal sa ndey.
Ok, donc ni Xadiloo Ndaam bëggee Waali, ngeen bokk Waali ba mu jotee ak Malick Naar, Malick tuumaal ko, sa yoon nekku ci, da ngaa ñëw rek wax ko lu la neex Xadiloo.
Parce que damaa xam ne xarit naam def ma yore preuve yi.
Ok.
Waaw.
Titi dafa am lu mu defoon tam lu mu jotee wala?
Non, man Titi de jote maa moom dara. Titi maa koy classe rek di ko tooñ. Xam nga moom sama artiste la, sunu yaay la, sunu xarit la, sunu kii la. Maa koy tooñ rek, jotewul dara. Maay tey bu ma neexee ma xas ko, bu teyee ma jël soom challenge ko, bu teyee ma sànni ko xeer. Amul lu nu jotee, comprendre nga? Man maa koy tooñ rek. Waaw, léegi yow même question yi tamit moom laa la doon posé rek. Mais yaa gisa da laa def dara.
Non, su la neexee mën nga ma invité man, nga teg ma nii ma la tegee, nga may laaj, man may tontu.
Waaw. Ok, waaw, demal.
Mais su fekkee laajte yi dafa métti ba nga bëgg a def dàgga sante, nga ne ma ne du dem.
Déedéet, man dara du ma metti, man dara safuma sama àdduna. Répond bu ñëw xam naa na ma koy tontoo, xam naa na ma tey waxee, te am naa style ma ko bëgg.
Non, dama gis li ngay naan bari rek, dama gis li ngay naanee nii, ñi la yàgg a seetaan live gisuñ la ngay live fee nii de, di naan bi dafa bari.
Man xamoo ma de, man 10 Red Bull laa daan teg. Ñi ma yàgg seetaan Adama du ma naan sax lii. Man energy drink lay jël bu ma bëggee live tàng.
Ok,
Lii mango la, dama ciy solongé. Ñi xam Adama xam na ne energy drink lay laaj, Red Bull yi lay teg.
ok. Léegi li ma neex ci yow mooy intelligence bi nekk ci yow, parce que damay gis nga toog rek iri gaa yëpp Instagram wala Telegram, bu gaa yi ñëwee ba mat 20 000 nga jaay boobu, créé waat beneen lien, gaa yi ñëw nga jaayaat boobu. Intelligence boobu, ban message ngay lancer ndaw ñi? Intelligence bi nekk ci yow ba tey peuple bi lay topp, da ngay am benn xibaar rek, kaay leen, kaay leen, abonné leen fi, ba ñëw mu mat 10 000, 20 000, nga jaay toogaat. Lan ngay digal ndaw ñi lay seetaan pour ñu mën koo def?
Waaw kay. Waaw kay, léegi bala maa lancé boobu dama lay laaj ban compte nga gis Adamo dajale ko ba mu am nit ñu bëri mu jaay ko, ak kan laa ko jaay, ak kan moo la wax maa la ko jaay, nga génne ma preuve yi, montré ma ko, ma tontu la. Loolu bu amul dañuy jàng.
Non, mun nga wax ne
Déedéet, loolu non, li ma lay laaj nii bu fekkee amul damay tëb question bi.
waaw, maa ngi ñëw.
Waaw kay. Aja.
Ñun ci askan wi la ñu bokk, te man dama laa bëgg, man yow lay topp fii, yaa fi ne, yow la fi Yàlla teg.
Waaw. Waaw.
Da ngay woote Telegram, ma dem abonné. Su ma abonné, ma toog rek gis tur ba changé te dootoo publier waat, keneen mooy publier, leneen lay publier.
Benn yoon laa fi jël compte, dugal ko Telegram ne man maa ko moom, jël Telegram bi joxe ko, waaye jaayuma ko. Man amul compte bu may jaay. Plateforme yi ma yore yëpp dañ leen di tëj, mais man du ma jaay compte. Ñi may seetaan xam nan ma. Capo Europe, man moo sama Capo Europe bu nekkoon fii, Adama monsieur le juge, heure bi 10 millions abonnés lay am, du ma am 3 millions. Ñi nekk ci réseau yëpp du ma doon seen morom. Li ma leen rawee woon sax dafa bëri. Ñoom ñëpp nag laa wax. Ñi may seetaan xam nan ma. Yow yaa ma xamul, mais ñoom xam nan ma.
Non, fii moom yaay premier. Non, man xam naa la, yow lay topp, yaa fi ne, yow yaa fi ne.
Non, mais xamoo compte yi ma amoon, xamoo dañ leen a tëj. Li ma amoon ci ay compte dafa bëri, ñu tëj leen. Ñoom xam nañ ne dañ leen a tëj, ñoom xam nañ ko. Yow yaa ko xamul.
Ok, lan moo waral aada malien, malien, malien? Da nga am mbokk Mali wala da nga fa daan dem? Lan moo waral malien?
Loolu da ngay laaj ñi koy wax. Man moom doo ma ko laaj, ndax man sénégalais la, je suis sénégalais, passeport sénégalais laa yore, Sénégal laa juddoo, fa laa màggee, fii laa yaroo, juddoo Sénégal, màggee foofu, waaw.
Loolu da ngay laaj, la ngay laaj ñiy wax malien, ñooñu ngay dem nga laaj ne leen lan mooy aada malien. Mais man dooma ko laaj parce que man sénégalais la.
Ok, suma beneen question mooy, lan nga sentir bi nga duggee ci gàmmu goo xam ne Oustaz Modou Fall boroom xam-xam bi moo ko war a firi, nga war koo zikar, te nga zikar lu neex keroog nag, toj ga fa keroog moom. Keroog moom Yàlla rek a ñëwut ci jàng yi. Ba nga ko xoolee mu xool la, nuyu la, lan nga sentir?
Modou Fall du tey rek lañ gisante. Yàgg na noo gisante
Non, waxal Oustaz Modou Fall tamit.
Waaw, Oustaz Modou Fall nit ku baax la, sama mbokk la. Oustaz bu génnee dal sama kaw ci TFM, damay génne dal sama kawam ci internet bi, ci TikTok bi. Mais saa yu ñu gisantee daf may jox sama cër, jox ma sama gëdda, ma jox ko sama cër, jox sama gëdda, ñu delloowaat fa nekkoon. Noonu la demee. Ñun amuñu ñuy def. Bee passé jote woon nañ fi dajee Paris ci hôtel Wally Seck, saafonte, nuyonte, def comme d'habitude. Tey ñu dajewaat ci ay jàng. Nii la rek, ñoo bokk Europe, yàgg nañu. Nit ku baax la Modou Fall.
Leneen li mooy sa yaay. Dañoo gis nga fonk ko lool, di photo, di vidéo, indi Europe, yóbbu Màkk, toujours di ko waxal lu baax. Lu tax yow ni ngay saagaa ndey nit ñi, musuloo ko saaga sa yaay? Lu tax? Parce que yaay yaay rek la, saaga saaga rek la.
Ñiy saaga sama yaay laay saaga seen ndey.
Non, yow yenn saay kenn du la saaga nga saaga ko.
Déedéet, déedéet. Nan ngay gisee benn Elas Thiam muy commentaire nga saaga ko? Defuma dara di. Man ñi may tooñ ñoom.
Non, non,
Waaw, nit doful, déglu ma rek, nit doful bay jël nit di ko taf nii rek di saaga ay ndey. Képp koo xam ne nii saaga nga ko ndey joteeg moom, daf la wax la lu mu la war a wax wala def la lu mu war a def nga saaga ko ndey. Soo def du la saaga.
Non, xaar. Non, yow.
Waaw.
Taf nga nit yooni yooni yoon saaga ndeyam te musta wax ci yow dara, xamut la sax.
Bu waxul ci man def na loo xam ne mérito na ay saaga. Man kay li ma wax dafa leer.
Léegi yow gisuloo ne ni nit ñi defee, yow defee nga ko ba sooy saaga seen ndey war nga mën a saaga sa yaay, parce que saaga saaga rek la.
Waaw. Non, ñoom ñi ñoom ngay saaga dañuy fayu di ko saaga, di saaga sa yaay comme ni ngay saaga ñeneen ñi. Yow yaa ngi nii, képp koo wax yaayam dara mu wëlbatiku saaga sa ndey. Déggoo ma de.
Non, Yaa ngi jaawale suma question. Li ma wax mooy yow danga ne am na ñoo xam ne dañuy def, mais am na ñu deful.
Waaw.
Te ñi deful, yow soo ñëwee boo ne salaamaaleykum salaamaaleykum da ngay saaga ndey. Ma ne gisuloo ne ñoom ñi def ba nga di leen saaga ndey, te yow nga gëm ne dafa normal nga saaga leen ndey, gëmoo ne yow it boo defee war ngaa saaga sa bopp ndey, yow nga saaga sa bopp yow, parce que saaga saaga.
Waaw. Maanaam man bu ma defee saaga sama bopp ndey, loolu jëru ko.
Waaw,
Boo defee ñeneen ñi dina la taf saaga sa ndey. Fii ko fi saaga ndeyam am na ñeneen ñu pare pour taf la saaga sa ndey.
mais dama mënul comprendre nan ngay jëlee yow sa yaay bu baax bi, macha allah, Yàlla na gudd fan, dem Màkka ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, nan nga ko mën a téye, jox ko cër bi moom, di photo, di vidéo, di wane, di kontaan, tey saaga ndey nit ñi, loolu nan nga ko mënee?
Waaw. Waaw. Waaw, léegi yow nan ngay toppatoowee sa yaay, yóbbu ko ba mu feebaree nga nekk ci wetam, taataan ko ba ni muy génnee àdduna, di yàq deru jigéen ñi te jigéen jur la, ku ne nga di ko taf di ko def noonu, nan nga ko mënee?
Ok, mun nga tontu laajte bi ba pare.
Yow mën nga tontu laajte bi ba pare.
Xam nga soo nekkee mode de défense dafay mel ni da nga ragal.
Déedéet.
Man may naa la man ba pare.
Waaw. Ah.
Soo bëggee laaj nga invité man nii ma la invité, dinaa ñëw, su boobaa dinaa la tontu.
Boo demee yow ba mën a tontu ci question bi, man boo ma ci laajee ma tontu la foofu ci question boobu.
Mais li tontu woo.
Déedéet, du ma ci tontu parce que yow tontu woo ci, ndax yow jigéen moo la jur, sa yaay feebar nga bëgg ko, ah Pape Diouf way sa yaay lu neex, nga jëlee ko tege ko à côté di ko tagg. Boo gisee benn meya gisee na cagala yàq deram, boo gisee beneen jigéen affiché ko, def nga ko fi ba tàyyi ne day sëy ak Farba Ngom, day sëy ak nangam, te jigéen jur la. Lan moo tax mënoo woon a taf yow sa yaay wax ko ko noonu comme ni nga koy defee ci ñeneen ñi? Bis boo mënee tontu ci loolu, man ma tontu la ci question bi, nan jàll feneen.
Non, mais duma non, man gëm naa ne yaa ma gën.
Sorante wul man ak yow de.
Man damaa gëm ne yow yaa ma gën, man mboolem mbindeef maa ci gën a bon. Mais dama ne laajte bi ma la laaj laa bëgg nga tontu ma.
Mënuma cee tontu tant que yow mënoo cee tontu.
May naa la loolu comme mënoo tontu. May naa la loolu.
Jërëjëf.
Mais dama ne sa mag bi mooy Elas nga wax ne moo la yóbbu Europe ak yooyu, yóbbu maire bi Ibrahima, waaw, indi maire bi, moo indi maire bi Europe, moo ko yóbbu mag.
Ibrahima. Waaw. Moo def lépp.
Ok.
Man damay joxe rek.
Ok, Ibrahima boobu mës ngeen a am xaccoo, xiiroo, ŋaayoo ci mu lay wax defal lii, bul bàyyi lii, di ñàkk a d'accord yow, wala moom yoonam nekkul ci yow?
Loolu famille bépp la am. Famille bépp moo am xuloo, ŋaayoo ak werante. Mais li ma séq ak Ibrahima man séqu koog màggat, séqu koog sama yaay, ci biir famille bi la des. Amul lu ñuy jël ci internet bi di ko def. Loolu boo ma ci laajee du ma tontu, soo ma ci questionné du ma tontu, boo ma ci waxee du ma wax. Lu ma séq ak Ibrahima lu mën a jotee, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, te ku baax la, nit gënu ko, defal na ma lu ne. Amul lu may wax ci moom ci lu bon wala contraire ba di ko teg ci internet bi parce que intéressé wul Sénégalais. Man sama vie privée du ma ko wax.
Ok, sa réponse bi daf ma jural benn question bu am importance. Su fekkee yow sa famille
Waaw.
danga raxas ba mu baax denc ne yooni kenn nekku ci, nga mun a jàqar bi famille Wally Seck ba xas ay baayam ci internet,
Waaw.
loolu yàpp Wally la wala bëgg Wally?
Déedéet, man dama gis dëgg di ko wax, bokkul de. Dama xam ne Ousmane Seck dafa bon, ma wax ko. Dama xam ne Mapenda Seck dafa bon, ma wax ko. Yow tu fais la même chose, sa famille dañ leen a denc di yàq der ay gor, loolu nga fiy def.
Man li may wax mooy yow sa famille danga ne,
Waaw.
baal ma rek Adama, man damay laajte rek, man muumin laa, damay laajte.
Non, da ngay laajte, mais question bu nekk da nga koy xool yow ci sa bopp.
Non, maa ngi ñëw,
Yow la même chose ngay def. Da nga jël sa famille teg leen.
maa ngi ñëw yow.
Bu teyee nga jël Doro Gueye boo banquee saaga ndeyam, bu teyee nga taf ma yaa gisee ne doon tëddanteeg Farba Ngom, bu teyee nga bàyyi ko fa jël yeneen teg. Def nga ko fi benn yoon du ñaar yoon, Cheikh Ahmed.
Non, maa ngi ñëw,
Question booy questionné rek da nga koy xool ci yow, après ñëw ci man. Man lu ma wax dama koo xam.
maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Aja.
Dama la laaj ci Ibrahima, nga ne sa mag la, sa famille yow doo ko waxtaanee ci internet bi, concerné wul kenn, mais famille Wally Seck ak baayam nga mën koo teg ci internet, loolu yab Wally la wala bëgg Wally?
Déedéet. Waaw, parce teguma fa même de, damay wax ay dëgg. Maanaam ki wax ñu koy tontu ci internet bi la waxee.
D'accord,
Waale amul jot di dugg ci ay réseau di tontu nit, mais man Adama am naa temps bi te xam naa li xew ci famille bi, ma génn tontu ko. Bu fekkoon ñoom yëfu famille day des ci famille bi.
nangul naa
Suñ bëggee ñoom vie privée, suñ bëggee loo xam ne kenn du ci wax, bu waree joteeg Waly wala muy xas Waly, day taal otoom, xam na fi Waly dëkk, sone mu mën ne la Ousmane Seck kenn du ko dàq, mu toog ak Waly ci salle bi ne ko lii neexuma ci yow, lii neexuma ci yow, lii bëgguma ko, lii waroo ko def, wala fii jub nga. Mais doo toog ci télé Sénégal di la seetaan ay millions de doomu aadama nga yàq deru Waly, di ko cokkaas, di dugg ci famem ak di ko wax loo xamante si nii waroo ko koo wax ci live, ñëpp di seetaan, àdduna di seetaan. Man ma génn tontoo ko publiquement, lii rek la. Loo indi ci marché bi rek dañ ciy wax, bu nekkul ci marché bi suñu yónnee wu ci.
réponse bi leer na Aada.
Jërëjëf.
Ndax yaa ngi sóoraale ci plateforme yi la Sénégalais yi toppee, parce que yow yaay premier Sénégal fii, moom yaa fi teg tànk, man mii sa ginnaaw laa nekk. Ndax yaa ngi sóoraale jigéen ñi lay topp, campagne législative yi nga taf député yi xeexal jigéen ñi ngir constitution bi mën leen a dimbale, ku fi ëmbal bañ ñu nangu ko, mais ku fi jur doom fase jigéen bàyyi doom yi ñu mën laa jël toppatoo doom yi, ndax di nga dimbale jigéen ñi ci loolu?
Man dinaa dimbali jigéen ñi ma mën a dimbali, du ma dimbali caga. Danga ma laaj damay tontu. Du ma dimbali jigéen boo xam ne Mor Thiam day nekk fële ca Paris, woo la téléphone wala nga woo ko, mu nga ne ko damaa am problème mu 10 000. Lan mooy 10 000? Mu ne la yónnee ma sa lëf boo bëggee 10 000, ngay photo sa awra di ko yónnee pour 10 000 francs, wala di jël say taat di ko jaay, wala di cagatu ci internet bi pour di fayeeku. Du ma dimbali genre jigéen boobu. Man ñi yaru toog seen pooju ndey laay dimbali, ñi nga xam ne gëm nañ seen bopp, gëm nañ ne yàllaa fi nekk ak yonent bi, te lu la góor mën a may boo takkee sa sër war nga koo mën a am, boo ko liggéeyee am ko. Ñooñu lay jàppale. Man jigéen ñooñu lay dimbali. Du ma dimbali caga, du ma dimbali kuy taxawàllu ba biir ñu ëmbal la, du ma ko dimbali parce que kooku moo obligé bëgg a ëmb.
Non,
Man jigéen ñu baax ñëpp dinaa leen dimbali incha allah rabbi.
dafa mel ni dégguloo ma.
Waaw.
Waxuma individual. Sénégal dafa am loi boo xam ne bu jigéen sëyee ak góor Ci farata ak sunna.
Waaw. Waaw.
Ba sëy bi tas.
Waaw.
Amul loi bu wax góor bi ne demal toppatoo say doom.
Waaw.
Bari na góor yuy fase jigéen fase doom. Man loi laa wax, problème mu loi c'est législatif.
Ah, loi, maanaam loi boo xam ne day soutenir jigéen ñi ngay wax.
Lii de laa la wax waaye dégluwoo.
Waaw, léegi ñu ngi doog a déggoo. Waaw, loolu c'est normal parce que tamit jigéen mooy sunu yaay. Boo leen dimbalee, dimbali nga sa yaay, ndax sa yaay jigéen la. Boo leen dimbalee, dimbali naa sama rakk jii di Anta, sama mag ji nekk fii te moom tamit jigéen la. Sama doomu mag yi ay jigéen lañ. Yow am nga ay sët yu jigéen, donte Gambien nga, mais am nga ay sët yu jigéen. Yor nga famille Sénégal yoo xam ne ay jigéen lañ. Bul leen dimbalee, dimbali leen jigéen. Kooku kay dal na ci taxaw jàpp ci bu baax. Loolu du dara.
Waaw, ci législatif yi bëgg naa daal nga taxaw jigéen ñi côté boobu bu baax, ñu changer loi boobu mu protéger jigéen ñi.
Loolu boo tëddee ne la wal.
Jeex na, yow da ngaa baax. Beneen bi mooy
Aha.
Mamadou Massaly.
Massaly, waaw.
Jigéen bi mu ëmbal bañ ko muy mama. Danga jël position wax ci mama lu bari. Ma di la laaj ndax leer na la yow
Ah.
ne Massaly xamut mama, mësta tëddee mama, wala loolu leerut la?
Réeruma ci Massaly, ci Massaly mas na tëddee mama wala musa tëddee mama, mais Mamadou Massaly man xaw ma ko. Rakkam daal xam naa ko, yàgg nañu. Man du ma wax ak Massaly, mais nit ku baax la, day def Cees ay teraanga, di dimbali ay doomu aadama, di politique, bëgg Macky Sall. Lii laa ko jàpp parce que dafa bëgg Macky. Mama mi nga xam ne nii moom mooy jigéen, man maa xam ne mama caga la, ndax tànt na ma ay pièces ba tàyyi, te man xam naa ne mama caga la. Léegi nag boo xamee nit ki caga la, di wër di taxawàllu ba biir, jël biiram ne da koy jiñ nit, bu tayee mu ne Massaly, bu tayee mu ne Dame Sène, bu tayee mu ne diw, kooku man dama ko contre, parce que jigéen bu la ëmbalee da ngay am kersa, mais ñàkk kersa mooy war ma jigéen nga toog ñu lay laaj nan la doon laale, mu toog fi nga naan ko ay nu mu la doon katee nangam, wala nga naan ko ay waaw ndax dañ la forcer nangam, mu naan waaw, ma ko jëmm la. Mama ku mu jox data bi moo ko tey, même bu ko joxoon Massaly sax wala keneen ak keneen sax, intérêt lay demee. Borom alal yi lay topp, ñi am xaalis, ñu siiw ñi. Lii mooy jikko mama. Man xam naa mama bu baax, looloo tax ma contre ko, parce que li muy wax xam naa ñu dëgg. Li may seede nag ci Massaly, nit ku baax la, nit ku bëgg mbokk la, jàmbaar dëgg la, yaa ngi dégg, ku mën a dimbali nit la, wax dëgg Yàlla, loolu laa ko xamee.
Ok, li maanaam mama bu doonee caga,
Waaw.
doon wërkat, tendre la pièce, ndax loolu dafa mën a dindi di fàtt ne Massaly mën naa jur doom ji?
Waaw. Massaly loolu moom la intérêt. Dama ne la Massaly ci boppam, Mamadou Massaly laa la wax de, Mamadou Massaly moom digganteem ak mama, digganteem la ak mama, mais dama ne la Massaly du nit ku bon, lu baax laa ko xamee. Mama dafa taxawàllu ba biir, yaa ngi dégg, xam ne Mamadou Massaly c'est quelqu'un Thiès, ànd na ak président, yor na xaalis, xam na situation bi. Léegi nag mu ne nan ko jiiñ doom ji ne Massaly la. Yow miy contacté si Mamadou Massaly, woo nga ko téléphone, mu saaga sa ndey.
Adamo, yow Sëriñ Babacar Sy mi nga yaakaar, mën nga cee waat ne man mës naa wax ak Massaly téléphone benn yoon?
Waaw. Mas ngaa wax ak moom de.
Téléphone.
Ah, mas nga wax ak moom daal.
Non.
Woo nga ko daal.
Non, xaaral.
Waaw, xam nga tamit.
Non, xaaral, mais ma ñëw.
Man damay wuy ma, man damay am ay source.
Waa, même ma ñëw.
Cheikh bi, man ci dëkk bi laa dëkk.
Waa, mais même ma ñëw.
Waaw.
Dama bëgg yow nga waat ci Sëriñ Babacar Sy ne man mës naa wax ak Massaly.
Dama ne la man duma ci waatante ci Serigne Babacar Sy, mais dama ne la source bii ma jot, source bu leer naññ la, te ki ma ko wax du waxantu. Man ci réew mi laa dëkk, dëkk fii. Yow nii ngay joobe, déglu rek ma wax la ni ngay joobe, doomu ndey, may ma ma ñëw. Yow nit ki day am problème di jigéen, nga yaakaar ne da ngay dimbali jigéen gi, mais dimbalewu ko. Booba Cheikh Ahmed mi ngi dimbali intérêt, day xool ko am kaa bi, mu jëm ko woo téléphone ne ko indil nañ ma lii, lan nga ci xalaat? Bu kooku nanguwul nga taf ko nag yàq deram. Ba nga waxee ci Mia Guissé, Farba Ngom, ah, Da nga dégganteeg moom wax ci Doro, dégganteeg moom ñëw sensé version ne doo waxati ci waxu Doro. Yaa ngi dégg? Mais yaa gisee nga sensé waat version bi parce que yow noonu ngay joobee. Yow bu dara amee da ngay woo nit ki jëm koo indi sëkkatal ko pour mu jox la dara. Man dama la xam, loolu ngay dundee. Ànd laa buri rek mënu laa may dara. Luy yokk koy ak di diwu sëli dambat mënoo cee génn. Cheikh Ahmed Cissé, bu ma la waxoon tey jii génneel ma yow 5000 dollars léegi léegi nii, di nga ma génneel 5000 dollars fii nga toog nii?
Mun naa continuer?
Waaw.
Ndax man ma woo Massaly mën na dindi di fak ne Massaly katt na mama wala kattu ko?
Ah. Xaw ma de.
Foofooy point bi. Maanaam li ma fi ma la bëgg a diri mooy nen ne Massaly daf ma jox xaalis.
Waaw.
Nen ne Massaly.